Waaw, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. Mais kon encore une fois di leen rappeler, yéen ñi door a abonné chaîne bi, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam, mun naa ni comme rek ni ñu koy faral defee. Waaw, sincèrement nag sama gars yi, tey vidéo bi mun naa ne dama ñëw pour waxtaanee ci benn sujet boo xamante ne c'est un peu sensible. Waaw, sincèrement dafa xaw a daw yaram tuuti quoi. Li gën a war a ma ne dafa xaw a daw yaram tuuti parce que dama gis ni jigéen ñu bëri au Sénégal ñu ngi koy dund. Muy dégg nga maam benn genre stigmatisation boo xamante ne ñu ci bëri si ñoom ñi nekk ci néegu sëy, c'est un poids très lourd boo xamante ne dafa tegu seen kaw, te seen mbokk sénégalais yi wala seen goro yi ñoo leen koy dundaloo. Mooy maanaam jigéen yi nga xamante ne dañoo nekk ci biir néegu sëy, bëgg am doom te mënuñu am doom. Choumi TV nag tey dama ñëw jël exemple ci soxna Ngaaka Blindé, ñu gën ko xam ci Fatel Sow. Ñu ci bëri ci sénégalais yi gis nañu sincèrement sama gars yi, ñoom ñaar ba ñu marié ak léegi mi ngi bëgg yàgg. Mais depuis ñu marié ba léegi, ñoom ñaar mun naa ne dafa am benn pression sociale bu tegu seen kaw, te pression sociale boobu sénégalais ñoo leen ko teg. Je ne pense pas que seen mbokk ñoo leen ko teg, mais sénégalais yi nga xamante ni seen yoon nekkul seen biir néegu sëy, ñoom ñoo leen koy dundaloo. Ci bëri yéen gis ngeen ni Ngaaka Blindé sax lu ci bëri bu demee ci ay émission toog ci def interview, ñu ci bëri ci ñi muy defal interview mënuñu ko laaj ba jóge fa te duñ ko laaj lu jëm ci wàllu doom. Mu mel ni comme si c'était moom mooy jox boppam doom wala jabaram mooy jox boppam doom. Sincèrement sama gars yi, mu yegg benn situation boo xamante ne nag dafa commencé déborder. Sincèrement dafa commencé déborder parce que gis ngeen sama gars yi, ñu ci bëri si ñun les sénégalais dañuy fooye benn affaire boo xamante ne nii bu ñu xamoon danger bu mu mën a jur dañ ko bàyyi quoi. Yéen ñëpp gis ngeen ni tout récemment ñëwoon naa chronique ci amoon na benn étudiant boo xamante ne il était à l'université Gaston Berger de Saint-Louis, ñu gënoon koo xam ci Pape Matar Diagne. Yéen ñëpp gis ngeen ni dafa jëloon bakkanam, maanaam dafa xaru. Te li gën a waral sama gars yi ci cas de suicide yooyu noonu mooy dépression bi yenn sénégalais yi di dund, te sénégalais yi ñoo leen koy teg. Mooy ci biir société bi dafa am benn pression bu metti bu waa société bi di teg seen kaw, soit mu loo xamante ne dañ koo bëgg mënuñu ko am, ñu leen ciy moquer, wala soit ñuy ay nit yoo xamante ne nit ñi mënuñu leen comprendre. Situation bii nag sincèrement dafa daw yaram parce que sànq dama doon seetaan benn vidéo Fatel Sow, jabaru Ngaaka Blindé, mu génn am benn message bu mu véhiculé par rapport ak jigéen yi nga xamante ne dañ koy dund. Ñëpp gis ngeen ni moom personnellement da koy dund parce que chaque fois ñu ci bëri ci sénégalais yi seen yoon nekkul ci seen vie de couple, mais lu ci bëri dañuy génn di ko laaj lu tax amul doom ba léegi. Man Choumi dama gëm ni sax affaire bi dafa ko commencé tourmenté quoi. Man loolu laa gis, dafa mel ni ndaw si dafa commencé tourmenté wu. Li ma bëggoon rek mooy dama bëggoon sama gars yi ngeen seetaan vidéo bi ma leen woon parce que moom moo ko posté sànq, moom moo ko posté ci page TikTok am, xaw ma Instagram am. Choumi TV ñëw pour partager ko ak yéen, ngeen xool message bi mu jug pour véhiculer parce que moom dafa sentir ne sénégalais yi ñi ngi teg benn pression sociale ci kawam parce que tout simplement depuis mu sëy Ngaaka ba tey mënul am doom. Sama gars yi, ñu seetaan vidéo bi.
Sama doom bul
Boo bëggee moom sa jëkkër, danga koy jural.
Waa moom amagul doom ba léegi, lu xew?
Léegi dama bëgg sama gars yi ngeen lire message yu ndaw yi nii nekk ci écran bi. Xaaral ma xool ndax dinaa ko mën a woon gars yi seetaan. Ci biir écran bi nii gis ngeen message yi nii yii, c'est des gens yoo xam te ne dañ ñëw ci biir compte réseaux sociaux am, you know what I'm saying, di ko bindal genre message yi. Xool genre message yi, xale bu jigéen bi bindal ko ne ko boo bëggee moom sa jëkkër da nga koy jural.
Jural.
Waa moom amagul.
Xoolal ay message yi jeexul de, am na beneen message ci suuf, gis nga bii moom amagul doom ba léegi, ñu koy laaj lu xew. Mi ngi nii.
Doom ba léegi lu xew?
War ngaa biir nag, ñàkk nga jom trop.
Dafa génn pour sensibiliser Sénégal.
Xol tooy xaar bi yàggoon na lool, dalal ak jàmm
Ñu ci bëri si yéen, boo leen seetloo ci vidéo bi, dafa mel ni ku am dépression. Moom laa leen wax sànq ne leen day véhiculer message pour wax ni que, you know what I'm saying, ñu ci bëri Sénégal ñi ngi leen teg pression sociale bu metti bi parce que tout simplement ñi ngi ci biir néegu sëy, mënuñu ëmb. Sincèrement, sénégalais yi dañu war a arrêter li ñuy def quoi. Man dama gis ni xale bu jigéen bi sax, même sax bu fekkee wanewu ko wala wax ko, man gëm naa ne affaire bi mi ngi koy affecté. Ñu ci bëri seen soo leen seetaanee interview bu Ngaaka Blindé def ba mu demee émission Kër Waali, su ma jumul ñu ngi ko doon posé question bi, ñu ngi ko doon laaj. Yéen ñëpp dégg ngeen lu mu tontu foofu. Mi ngi naan man Ngaaka mën naa bañ a am problème boobu, mais sama jabar jigéen la. Waaw, xëy na moom affaire bi mën na ko affecté, moom ci boppam assumé na ko. Kon Fatel Sow, man dama gëm ni affaire bi daf ko affecté quoi, psychologiquement.
La stigmatisation des femmes. Yàlla mooy maye.
Hey, dalal ak jàmm doom.
Non, sincèrement, sénégalais dañu war a arrêter quoi. Sénégalais da ngeen war a arrêter. Yéen da ngeen commencé dépasser les bornes, man. Sincèrement, man mosuma dégg fenn sax ci l'islam ñu naan ay sëy sunu borom bu ko dagalee parce que jur doom moo tax. Man mosuma ko dégg fenn. Sunu borom dafa daganal sëy parce que bëggul doomu aadama yi di njaalo. Man loolu laa gëm. Mais képp koo xam ne na nga nekk ci biir néegu sëy, suñu borom may la fa doom, loolu bonus la. Maanaam doom bonus la ci sëy, mais du loo xamante ne force la. Sunu borom waxu ko fenn ci l'islam ne kuy sëy par force da nga war am doom. Waaw, léegi man Choumi, pourquoi société sénégalaise bi di jug di teg benn pression bu metti bi ci xale yi jigéen yi nekk ci biir néegu sëy? Man lii mooy sama problème. Te li ci gën a graaw mooy ñu ci bëri si ñoom dañ lay stigmatiser, di jël baaraamu tuuma di la ko joxoñ. Te mun naa ne sax am na ñu ne feebar bi mën na nekk sax ci ku góor ki. Sincèrement, Sénégal bëri na fa ay cas yu mel noonu, bëri na ay cas yoo xamante ne ay jigéen ñi ngi ci biir néegu sëy di suturaal seen borom kër, mënuñu wax. Mais booy xool ba ci biir, seen borom kër moom moo mënta am doom. Je ne veux pas dire que ni Ngaaka mooy problème bi, parce que man wóoruma, mais damay généraliser, damay expliquer. Dama bëgg wax ni que à chaque fois rek la jigéen bi doon problème bi. À chaque fois ku jigéen ki mooy problème bi, ku góor ki mën na feebar te du ko xam. Ku góor ki nag bu feebaree, ça ne veut pas dire que ni feebaru góor lay feebar, mais feebaru intérieur lay feebar, feebar boo xamante ne liy tax mu mën a jox xale bu jigéen bi doom, loolu ci moom formé wul ci moom. Encore une fois, joxuñu ma benn baaraam Ngaaka Blindé, mais damay généraliser. Dama bëgg wax ni sénégalais, ils sont tellement bêtes, parce que ñu ci bëri si ñoom suñu jugee di acharné wu ci kaw xale yi jigéen ñi nekk ci biir néegu sëy parce que mënuñu ëmb, ñoom ils ne savent même pas que ni problème bi mën na nekk aussi ci jëkkër ji. Mais sëy, sëñ bi, dafa sacré, ñoom ñaar ñi ko séq ñoo ko séq. Mais pourquoi yéen sénégalais yi ngeen bëgg di mele ci problème nit ñi à 100 % quoi? Ñu ci bëri ci àdduna bi ñi ngi xaru ndax affaire yi nii. Ñu ci bëri ci àdduna bi dem nañ ba seen vie yàqu ndax lii. Saawaay, jëkkër ak jabar ba ñuy bëggante tàgguwuñu leen. Sincèrement quoi, suñu amee doom, suñu amul doom, yoonu kenn nekku ci. Dañu waxante dëgg. Mais sénégalais yéen, lan moo tax maanuwu leen men? Mais sincèrement, man Choumi dama gis ni que affaire bi daf ko affecté. Sincèrement, loolu laa gis. Dama gis ni situation bi ñuy teg ci kawam daf ko affecté, parce que moom jigéen la. Jigéen bu amee lu ko metti du mën a téye lépp à 100 % comme góor. Man loolu laa gëm quoi. Looloo gën a waral mu génn def vidéo bi pour ñenn ci sénégalais bàyyi di laaj Ngaaka wala bàyyi di ko laaj lu tax ba léegi amul doom. Sama gars yi, jigéen joxul boppam doom de, góor ëmbulul sax jigéen. Sunu borom mooy namm doom juddu, doom juddu. Bu ko nammul ba suba doom du juddu. Mais gis nañ fi kenn xamul ñaata yoon ku jigéen, man am na benn histoire bu ma dégg, ku jigéen ku sëy plus de 9 ans amul doom. Mu dem hôpital, médecin yi ci boppam ne da nga jaasi, doo mun a am doom. 9 ans après loolu ay seex la am. 9 ans plus tard bil ay wallaay taalaay, ku jigéen ku def 9 ans ci néegu sëy mënta am sax ëmb bu yàqu, dafa mujjee am ay seex. Pour wàlla ne Yàlla mooy xool ban moment la gën ci yow. Ñu ci bëri ci sénégalais yi, pour ñoom am doom dafa yomb sax quoi, maanaam ëmb 9 weer wasin ko. Ñun ñëpp xam nañu, sama gars yi, jigéen buy wasin bakkanam mi ngi ci xottu gerte men. Jigéen buy wasin ci diggante dund ak dee lay nekk. Kon sunu borom amaana moment bi mu ko xañ doom bi mooy moment bi gën ci moom. Mais bu heure bi jotee rek Yàlla mën na ko jox.
Mais pourquoi yéen Sénégalais yi ngeen bëgg di mele ci histoire nit ñi? Ñu ci bëri ci àdduna bi ñi ngi xaru, ñu ci bëri ci àdduna bi ñi ngi doon ay reykatu nit, ndax lii la ñuy dund intérieurement. Doomu aadama yi ñoo leen jël di leen stigmatiser. Choumi TV ñëwoon naa, chronique naa ci sur la situation de Pape Matar Diagne, mooy waajooju noonu xaru woon. Lii la doon dund ci biir Sénégalais yi. Sénégalais yi di dugg ci vie privée, ñenn ci ñoom yegg ba koy juger te xamuñu ko dara. Sincèrement sama gars yi, il faut arrêter men, génn leen ci vie de couple jàmbur. Mais man Choumi dama gëm ni Ngaaka Blindé moom moo war a am fulla. Sincèrement, le rappeur Ngaaka Blindé, man dama lay wax dëgg, yow yaa war a am fulla. Man Choumi dama gëm ni foo demati ci plateau ñu lay poser question boobu, ñu la koy poser, da nga leen di humilier. Mais pourquoi mënoo leen wax carrément comme li Wally Seck tontu gars yi bërki dem ci divorce am bi? Mais man dama gis ni yow da nga fay nekk sax naan da ngay détailler, da ngay expliquer, mais t'as pas à t'expliquer à personne. La poser question lu jëm ci loolu, lan moo tax ba tey Fatel mënu am doom, nee leen seen yoon nekku ci, bu jeex. Bërki démb émission bu ñu la invité woon, émission Kër Wally, Wally Seck moo def premier épisode bi, mais dañ ko doon poser question ci vie privée lu jëm digganteem ak jabaram, dégg nga lu mu leen tontu, ne leen yoonu kenn nekku si. Mais yow Ngaaka dama gis ni sax da ngaa toog foofu noonu naan da ngay détailler. Pourquoi nga war a di détailler? T'as pas you know, amoo benn explication boo jox kenn. Sa vie de couple la, yoonu kenn nekku ci. Lii nag mooy Sénégal quoi. Daf ci am sax ñoo xamante ne léegi dañuy yegg ba koy dugal ci TikTok bi di ci kaa quoi, naan ay diw lii, diw lii, diw lii, ñoo xamante ne saa yi ay problème mu jàmm rek la ñuy wax, mosoon ñaa ñëw wax ko, ñoo ëpp ñëpp ay problème. Mais un deux rek ñu dem toog ci TikTok bi yóbbu vie privée nit ñi quoi. Sincèrement Ngaaka Blindé war nga am fulla nag de. Waaw, man chroniqueur maa la koy amul fulla sa bopp. You know what I'm saying? Foo demati plateau boo demati ñu la ciy laaj, freiné leen, nee leen seen yoon nekku ci. Mais man dama gis ni yow boo toogee ci ay plateau sax, bu ñu la posé question sax da nga fay nekk naan da ngay détaillé. Pourquoi ngay détaillé? Amuloo loo expliquer kenn, yoon kenn nekku ci. Sinon situation bi soo koy bàyyi nii muy jàll nii, Ngaaka bu yàggee sa soxna si mën na am problème bopp sax de. Yeah, parce que jigéen boppam dafa oyof men. Jigéen lu mu mën dékk bëriwul. Yow yaa war a mën a wane benn personnalité boo xamante ne ak benn caractère boo xamante ne sénégalais duñ la yab sax ba la ciy poser question. Man Choumi dama gis ni da ngay toog ci plateau sax, bu ñu la poser question ngay naan da ngay leeral. Pourquoi ngay leeral? Da nga am benn compte boo rendre kenn. Non, sénégalais yi nag maanu ñu quoi. Lii rek moo ci malheureux. Sénégal dëkk la boo xam ne nit ñi kenn maanu ci. Waaw, sunu borom mooy maye doom men. Dama bëgg ngeen xam loolu, Yàlla mooy maye doom. Nit jur na fi doom mu màgg, doomam doon criminel. Nit jur na doom mu màgg, doom ji di jaay boppam. Waaw, mais loolu noonu bu la ko yàllantoo, mais nga ñaan Yàlla mu bañ laa jox doom sax moo gën. Am na ñoo xam ne seen doom màgg nañ ba pare wëlbati rey leen ñoom. Waaw, kon Yàlla sunu borom lu mu def rek dafa gën. Mais ngeen jël nit ki di acharné wu ci kawam, kañ lay ëmb, kañ lay ëmb, kañ lay ëmb, mel ni yéen a takkoon sëy bi. Ma Sénégal dafa metti quoi. Sénégal dëkk bu naqaree dundee la men. Waaw, en tout cas sama gars yi, Choumi TV dama génnoon rek pour ñëw partager vidéo bi ak yéen, ne man vraiment jikkooy sénégalais yi jaaxal na ma quoi. You know what I'm saying? Di yegg bay bàyyi ay message ci biir réseaux sociaux, ndaw si di ko bind message. Sénégalais yi dañoo soxor quoi benn instant. Sincèrement, mais même bu fekkente ne yow da nga koo yéene sax mu bañ a am doom, mais yéene kooku sa biir xol rek. Mais nga wëlbatiku ba ñëw fekk ko ci compte réseaux sociaux yi di bind ay message ci ay commentaire di wax ne ba léegi lu tax ëmb ko. Mais yéen da ngeen xamul lu nekk ci message yu ndaw yi. Xanaa xamoo ne message bu ndaw boo bàyyi, commentaire bu ndaw mën na déstabiliser sax nit ki. Duñ ñëpp a mel ni Choumi de. Choumi man moom dara safuma, man dara yëngalu ma. Mën nga bind message wax ba suba yëngalu ma ko sama yaram, mais du ñëpp a mel ni Choumi. Sunu borom am na ay jaam yu sax yoo xamante ne lu ndaw lu ndaw mën na yàq seen àdduna meen. Yéen sénégalais yi da ngeen ñaaw làmmiñ quoi. Ngeen jégal ma rek, ñu ci bëri seen da ngeen ñaaw làmmiñ ba pare ñemee dugg lu son yoon nekkul. Waaw, en tout cas daal sama gars yi, vidéo bee ngi noonu. Choumi TV dama génnoon rek pour wax leen lan laa xalaat situation bi, ne sénégalais yi vraiment war ngeen wàcc doomu jàmbur bi quoi. Du moom mooy jox boppam doom. Choumi di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen jox rendez-vous ci yeneen vidéo.